Leen ko waxee nag, li ngeen bëgg a gis, bëgg koo dégg, ngeen toog ay ati at déggu leen ko, gisu leen ko, MPROD rek ngeen ko mën a amee. Fii la mburu bi di tàngee, di xoyob xoyobee, di salañ salañ. Maa ngi nii jàkkaarloog sama xarit, sama doomu ndey, ñi koy wax Fatou Were. Fatou Were mu nekk ndaanaan bi nga xamante ne kenn dootu leen ko présenté. Fatou Were, nuyu naa la.
Fay naa la, Fatou Mbaye Ndooy Maali Maram Ndooy, lebub Ndakaaru bi, borom maami dameel yi. Yow Ngor ak Yoof ak Cambérène, foo ca dem sa pàkkub maama nga fa. Ndooy lebu yaa moom géej gi, gaal yi lu ñu napp bu la neexee jal jaay. Sama xarit baa ngi nii, moo ma bëgg, heure bu ma wootee mooy nekk sama première hôtesse, bëgg ma lool, mbokkum ndeyu màgget, namm naa la.
Sama xarit bi, maa la raw, sama doomu nday. Nga nekk artiste, nekk ndaanaan bi nga xamante ne sa international nga léegi. Ñi gëj la gis, Fatou Were, lan moo waral ñi gëj la gis?
Waa, li tax ñu gëj ma gis nag, damaa nekkoon ci tournée bi. Pare tournée bi, xam nga am yu ma nekk di ko liggéey foofu, sama liggéeyu bopp, comme damay jàngale fecc, nekk di def sama ay classe. Bu ma paree ak sama promoteur, maa ngi ci classe yi di ko def. Bu ma defee classe yi ba pare, dox samay doxi bopp, doog a ñibbi si Sénégal. Lépp ci wut rek. Te yow xam nga Sénégal du manqué fecckat. Tout le temps xale yaa ngi génn. Xoolal ndey si, xoolal ndey Njaay, li ñuy ambiance.
Dafa mel ni xale yi dañoo nekk seen kaw jamono ji, loolu laa gis daal.
Ah non, xale yi mënuñoo nekk suñu kaw nag, ndax xale du nekk ci kaw mag, magay jiitu wan xale yoon. Te ñun duñu ambiance. Li ñuy def aar la, di loo xamante ne dañ ko yóbbu partout dans le monde, di ko transporter. Comme ni Macky Sall di jaayee jën yi yóbbu ko France dem jaayi ko, noonu la ñu yóbboo fecc mi France jaayi ko. Xale yi nag suñuy rakk lañu. Sénégal dafa toll ci ku nekk ak sa ASC, ku nekk na neexalal sa ASC rek. Ku bañ ku la fekk si, bul nekk ci game bi. Game bi moom, ku ci nekk dañ la ciy fekk si, parce que xale yaa ngi màgg di boole li Fatou Waré di fecc ak Ndeye Gueye ak Oumou Sow di ko fecc. Kon nag bu yeboo ñu teel a nangu rek te xam ne xale yaa ngi ñëw te ñun bay.
Man daal li ma gis, xale yaa ngi seen kaw.
Waa, xale yi mënuñoo nekk suñu kaw. Yow xam nga ni Fatou Waré bala koo xale di war dina ko tàggu.
Yaa wax lii.
Jéeri ngoone, jéeri ngoone ngay waxal, maa lobe samba borom jaam ñi. Yow xam nga ni ndaak sama kër maam amuñuy sëg, àll rek la ñuy dee. Man xale du nekk ci sama kaw, te duma ko bañ xale nekk ci sama kaw, waaye da ngay nekk xale bu yaru, mel ni sama ñaari rakk yi toj Sénégal, Ndey si ak Ndey Njaay. Fuñ ma fekk rek, lu ñu yor sax man maa koy lekk. Yow xam nga fecckat yi, man maay seen fecckat. Ñoom fecckat yëpp, man maay seen fecc.
Lan ngay wax tey ci Médoune? Kon ni ma la ko waxee woon rek, ay ndaanaan rek ngeen di gis tey. Ma tas jàkkaarloog sama mag, sama xarit, sama sœur Nogoy Ngom di chéri Babacar, mu nekk artiste, nekk ndaanaan. Nogoy, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, yow sama amoore nga, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax a baax.
Mais Nogoy, sa jongo ma la.
Waa, oyof fa rek, dellu def rajeunir, xam ne ay xale lan te yàquñu aar bi, ñu dal ci aar bi, defuñu ci lu ñaaw.
Waxuñu ko ci lu dul di def yëfu grande dame. Aar defal ñu lu ne, yóbbu ñu fu ne, kon amatuñu lu ñuy prouver lu dul di tegu ci temps rek, jël suñu sëy gérer. Bu nu amee suñu spectacle, bu nu papa yu woowee ñu dem jouer, defar ba mu baax, yëfu classe.
Nogoy, lan nga wax ci aar bi jamono ji nga nekk artiste, nekk ndaanaan bi nga xamante ne la ngay fecc benn xale fecc ko, da ngay laale ba ca kaw? Lan nga wax ci aar bi ak fecc tey, lan nga ci gis?
Aar bi, li ma ci wax pour ñiy soog a jug, ñu dal, ànd ak dal, ndax dal lum la mayul du la ko xañ. Aar bi dañu toll foo xam ne xamatoo ku mën ak ku mënul, waaye fa ndox daan taa, boo demee da nga fay fekk teppa teppa. Bu baara mbay jotee dañuy baara mbay, bu ceebu jën jotee ñu ceebu jën. Ñu rythme fu mu ko fekk dañuy fecc. Du ñu fekk rythme ci kaw ne wàcceel, du ñu fekk rythme ci suuf ne yéegalal. Dafa diggu doomu, ndax aar du kaf, dañ ko war a teeg seen ñaari loxo. Xale yi soog a débuté nañ def ndànk, ñu dal, parce que ñu aar may nañu lu ne.